Cinq auditeurs yi Mouhalim Info kon ginnaaw.
Te li may dolli ci waxu waayu Mouhalim Mouhalim bi, Ousmane Sonko moom wax na ko ci biir sax dëggoom. Ousmane Sonko xamoon ne dëggoom gi ya tax sénégalais yi bëgg ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen bi ñoo ngi leen di siyaar, di leen jox kenn ku ci nekk sa wàccuwaay, di ñëw ci jàngat mbokk mi nga xam ne moo ngi Mouhalim FM. Mouhalim moom dafa bëgg a wax te du wax ci xam-xam. Mën na am ne jàng na Alxuraan, waaye domaine bii mu bëgg a wax forcé doon ab journaliste, xamu ci dara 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 dara. Li muy wax délit bu rëy la. Nee na Ousmane Sonko moo ngi xëpp Macky Sall, mais loi bi ku ko tebbi kay, xale bi doog a juddi sax su mënee wax mën na laa gàgganti, te loi ba lay xëcc. Li gën a soof nag ci nit mooy yore sab micro rekk di talti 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 talti, defe ne yaa gën a xam ñépp, te jàngat yi ngay def la nga ciy wax lépp déli la. Mooy waaye Mouhalim gi ndaxte li mu wax yépp su ma ko doon jël benn benn di ko tekki, dama naan li mu wax lépp dara du ci dëgg. Jàngat yi, nit sooy wax dangay doon wax ci pragmatique, mooy li ngay jëf jàngat nga am ci ay dalil yu leer yu wóor, ndaxte loi bi Ousmane Sonko su demee ba dal ci kaw Macky Sall, day natt loi ba la ko loi ba wax mu wax ko. Réewum Sénégal kay, su fekkee ne moom Macky Sall moo fi indi woon CREI bi mu àttee ci Karim Wade, Ousmane Sonko ñëw ne leen ni man su ma toogee danaa indiwaat CREI lu mel ne CREI àttee ci Macky Sall. Loolu dëgg la, ndaxte loi bi moom moo njëkk a dàq corruption, randal ak sàcc alal joo moomul. Li jara laaj mooy est-ce que Macky Sall alal ji mu yore tey ji mu wër ko moo ki fameem moo ko moom? Alalu sénégalais yi la. Soo demee Europe mbaa nga dem Amérique, pays yi gën a développé, président bi day am salaire, li mu war a am dañ koy xam. Lu ca ëpp tarafal ay ni ñu xëcc ko woo ko ci justice. Pouvoir législatif mooy Assemblée nationale, pouvoir exécutif moom mooy gouvernement, pouvoir judiciaire moom mooy tribunal. Benn du ci ànd ak sa moroom, bu ci nekk da ngay dox lan la sant di sag mat nga war koo lijjanti, danga koy lijjanti te doo ca xool kenn lu dul loi bi ngay xool. Tey ma delloo ko moom ci li mu jàng di Alxuraan. Alxuraan su fekkee ne ki nga xam ne day woote woob sëriñ ci ab réew ñëw dindi dajji sariya def la ko neex, ki nga xam ne woote wutub sëriñ nee na taalibe la, kenn xamu ko, mu ñëw taxaw fi sariya wax.
Kon àtte boobu su ñëwee, kan lañu war a jox dëgg? Xam ngeen ni ki nu war a jox dëgg mooy taalibe bi nga xam ne saa su nekk moo ngi toog ci charte suñ boroom di charia. Noonu nag la loi yi demee. Mais kii nekk ci Mouhalim, man dama jàpp ne dafa saf wax, bëgg a wax, ñu tegal ko micro muy talti talti, te li muy wax dara la ci xamul. Ñoo ngi leen di jéggalu, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Nit soo xamut da ngay noppi, waaw, te wut ay dalil. Loi bi néewut kenn ne nii ci boppam. Tey jii su ma la jubbantee yow président, wax la xupp la, jottali la loi, la loi ba wax, danga may sonal. Loolu moom la ñuy wax ne nii ci boppam antidémocratique. Te loolu su ko président defee rek moo ngi dugg ci dictateur. Tey nag loolu la Macky Sall def. Maa ngi leen te li may dolli ci waxu waayu Mouhalim F Mouhalim bi, Ousmane Sonko moom wax na ko ci biir sax dëggoom. Ousmane Sonko xamoon ne dëggoom gi ya tax sénégalais yi bëgg ko. Am na politiciens yoo xam ne ñoo ko fi gën a màggat, gën ko fee yàgg. Waxuma la politicien sax, ay ñoo xam ne dañuy tuddewoo diine ñoo ko fi gën a yàgg fop. Mais Ousmane Sonko lañu gën a gëm, ndaxte mooy wax dëgg. Gis nga, ab jullit du fen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, laaj nañ ko jullit, mu ne jullit du fen. Te ñàkk a wax dëgg aw fen la. Comme que Ousmane Sonko nag Yàlla dimbale nañu ba day wax dëgg. Dëgg googu la ko nit ñi toppee. Nit ñi nag nañ ko jëmmal. Te ñu koy xeex ñu dindi ko. Kii daal waxam ji mu wax xamu ci lenn. Mouhalim nanuy nattaat seeni wax, xam li ni wax ak fa nu war a waxe, te di wax ci xam-xam. Ousmane Sonko amul benn défaut. Lu dul défaut dëgg gu nit ñi ñemewut a wax, mu ñëw ne ci tel wax ko. Te loolu sun boroom subhaanahu wa taala, Yàlla sun boroom moom, fu ay nit bare am ñoo xam ne du nu wax dëgg, sun boroom sàkk na ñoo xam ne fu dëgg taxawee ñu wax ko. Kooku nag Ousmane Sonko ca la bokk, ñeneen ñu baax itam ca la bokk. Ñun ñii di wax itam Yàlla nañ ci sun boroom boole. Dëgg fu mu jote dañ ko war a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.